Ñu ngi lay nuyu, soxna si.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Fàttali ñu tur bi.
Bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi ba pare, waxum ndox mi laay wax.
Tur bi?
Mariama Mané, dëkk fii ci Som. Ah, ñun de ci ndox mi la ñuy jooy, ndax lu toll 10 at a ngi nii, boo jógul 4 heures du matin doo am ndox. Avant ñi am ndox, dañoo yenoo yenoo yeno ba sonn. Fóot yi ñuy fóot sax, dañuy yenu ndox yi fu sore sore sore, ñuy doog a ñëw di fóot. Balaa ngaa togg dangaa rootaani, lépp loo bëgg a def it dangaa rootaani doog a am ndox. Lii metti na. Du toll 10 ans, chaque jour ci biti la ñuy fanaan, amul guddi, amul bëccëg. Soo yéexee yeew ba 5 heures rek dootoo root. Ñuy wax ne metti na torop, te facture bu ñëw gën a seer moroomam. Yow rootoo di fay ndox, xam nga loolu tamit metti na. Ñuy ñaan képp ku ñu ci mën a dimbale ci ndox mi daal ñu jël. Nit ñi sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu, fu ne rootaani nañ fa. Fu ne.
Est-ce que ngeen ko fenn depuis boobu?
Depuis boobu ba tey ñoo ngi mars, mais dégguñu dara. Waa Som mars nañ ba sonn ndax ndox mi, mais gisuñu kenn ku ñu ci dimbali. Kuñ ci dimbali daal ñu jël, ndax di jóg xaaji guddi, say nelaw yépp jeex, nga yeew war a dem marché, doo mën a dem marché ndax ndox. Ngay wëri ndox ba midi, booy taal ban heure ngay paree taal? Dangay naaje. Chaque jour nga naajee taal ndax ndox. Ñun danoo sonn, bëgg nañu ku ñu dimbali, danoo amul ku ñu dimbali. Ku ñu dimbali nag ñu jël. Waaw, Som daal la ñu ni chaque jour boo jógul 2 heures ba 5 heures tëj na, ba subaati chaque jour 2 heures, 5 heures du matin. Xam nga loolu metti na. Chaque jour nga bëgg koo rootaan. Avant ngay fóot nii, fóot nii may def nii, damaa wëri ndox ba ñëw di fóot. Gis nga ci buntu kër gi lañ mujj def pompe pour waa koñ bi yëpp ñëw di ci root. Te avant ñu am pompe boobu tamit sonn nañ. Këroo kër dugg nañ fa pour def ket ñu mën a am pompe bi ñu te defal ñu ci buntu kër gi. Kon sonn nañ, nañ ci jàppale rek ci ndox mi. Waaw, bu doon facture day ñëw sax yomb, ñu ne ah, amuñu ndox kat, mais facture bi ñëw na yomb, nga loolu dina tane. Mais rootoo di fay ndox, loolu tamit metti na, nañ ñu ci dimbale rek. Waaw, wasalaam.
Maa ngi leen di fay.
Fàttali ñu tur bi.
Man la Kati Sall.
Kati Sall, tey fii da ngeen di problème bi ngeen am moom mooy jafe-jafe jëm ci ñàkkum ndox. Loolu naka la demee?
Ah, ñàkkum ndox moom sonal nañu moom, ndax fii ak 10 ans ngi nii amuñu ndox. Te bu ñu jógul 6 heures wala 4 heures du ñu am ndox, te loolu metti na trop dëgg Yàlla. Ñoo roota roota root ba nirootuñu nit. Waaw, ku ci jógul daal doo am ndox moom, te loolu metti na, vraiment metti na trop. Ñaxtu nañ ko ba sonn.
Lan la, yan problème la leen di jural ñàkk ndox boobu noonu?
Ñàkkum ndox mi, xanaa xale yi duñu wér, xale yi duñu wér, parce que bu ñu jógul 6 heures du matin wala 4 heures duñu am ndox. Da ngay obligé dem di root ci mbedd bi, te ndox moomu baaxul. Boo ko joxee xale yi, seen biir yi day daw, mun na leen a jural yeneen xeetu jàngoro.
Léegi yéen ban message ngeen di lancer autorité yi wala képp ki nga xam ne dafa war a ñëw pour jàppale leen ci situation?
Ñun daal ñu ngi leen di woo rek, képp ku ñëw pour dimbali ñu pour ñu am ndox, ñu ngi lay woo dëgg Yàlla, ndax sonn nañ trop, surtout ñun jigéen ñi nag ñoo gën a sonn. Waaw, ñun jigéen ñi ñoo gën a sonn.
Tonton, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay.
Tur bi?
Tur bi maa ngi tudd Cheikh Yade.
Alors Cheikh Yade, seen quartier bi da ngeen di confronté ay jafe-jafe ñàkkum ndox, est-ce que mën nga ñu expliquer un peu situation?
Waaw, mën naa leen si expliquer lu bari, parce que jigéen ñi presque duñu nelaw, dañuy yeewu ay 2 heures du matin, 1 heure du matin di root. Ces derniers temps sax ndox amul, parce que toog nañ ay 5 jours yoo xamante ni si ci robinet bi la ñuy roote. Suñu voisin bi nga xam ni ñoom dañoo créé benn teen boo xam ni génne deux robinet si biti pour di koy maye quoi, ndax koñ bi ni ñu sonnee. Ñenn ñi dañuy dem di wuti ndox fu nekk, di jënd ay ndox, xam nga rek. Vraiment bu ñu si jàppale woon dina baax, parce que affaire bi yàgg na, dëkk bi ñëpp am ndox ba mu des ñun Som.
Léegi loolu yan jafe-jafe la leen di jural?
Bon, bari na, parce que ndox mooy li nga xam ne moom la ñuy gën a soxla. Soo amul ndox, bon, mel na ni amoo dara, parce que ndox mooy lépp daal.
Nga expliquer un peu la situation.
Donc li fi xew metti na lool. Sunu yaay dañuy court des kilomètres pour am ndox, ndox kese. Donc métti na lool. Wala des fois à partir de 3 heures du matin jëm 4 heures le maire yi di am ndox. Donc nelawtuñu ba doyal.
Mooy loolu, métti na lool daal. Li ñu bëggoon moom mooy voilà, maire bi jàpp si, wax nañ ko ko, mais ba léegi dara. Donc métti na, situation bi moom mooy loolu. Femmes yi fii yëpp doo gis kenn, ñëpp ñu ngi si kaw di wuti ndox. Waaw, métti na lool.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Ndeye Marème.
Ndeye Marème, koñ bi dafay am problème ndox. Ñu seetlu ni que fii dañu obligé ñu génnee benn teen di pour mën si jàppale nit yi. Est-ce que mën nga ñu expliquer un peu loolu nan la demee?
Waa, bien sûr que ni fii dafay dee di ñàkk ndox. Waa cité Ousmane Ngom fii la ñuy dee di rootee. Fii robinet li muy dee tëj dafa bëri. 7 heures du matin la nit ñi di rang ba 5 heures si ngoon pour ñu dee di am ndox. Dañuy rang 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 ba bëgg a dee. Des fois coow dafay am du genre, mais dañuy obligé ñuy dugg si biir kër gi. Dafa am ay robinet daal, ñuy root, ku root jox sa moroom. Après bu ñëpp rootee, ku nekk dem. Mais fii daal li muy dee di am ndox daal bëriwul daal. Te bala ngay am ndox, 3 heures du matin nga yeew pour am ndox.
Ndox boobu ñuy ran noonu ngeen koy root, ñu préciser ni que ci teen ngeen koy jëlee ci biir kër gi.
Ci teen lañ ko jëlee ci biir kër, dañ ko filtré, dañ koy naan, dañ koy togg, dañ koy defee lépp. Ndox bu set la te seel tamit aussi.